Auzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, siyaara leen, di am mbégte lool dellu si leen indi seen naafila ak bés bi ci weeru koor bi. Ñu koy toxale ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké bii tudd Xuratul Hayni. Guddi fukkeel ga ak juróom-ñaar ci weeru koor, ku ci julli 12 rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon ak ina ansalnaahu ak xul huwallahu ahad, lu ci ne ñaari yoon. Serigne Souhaïbou nee na ku ko def des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limub ña njëkk a gëm Yàlla ba ca ka ko mujj gëm. Bu fekkee dafa tawatoon dana wér, bu amee woon bor Yàlla dana ko fay, bu nekkoon ci njàqare Yàlla sun borom subhaanahu wa taala des na wàññi njàqare la, te des na ko musal ci sawara. Kon mbokk yi, julli gaa ngi noonu, guddi fukkeel ga ak juróom-ñaar, muy gàtt lool, bari njariñ lool. Ñaan sun borom kàttanal na ban man koo def, te buñ ko defee mu nangul ñu ko te defal ñu tiyaab ak njariñ yi ci Serigne Souhaïbou Mbacké wax. Di ñaanal Serigne Souhaïbou sun borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te yàggal fi njabootam gépp ci njiitul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ak njabootu Serigne Souhaïbou gépp. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ci kàddu gi seen mbokk la woon